Waaw, non, mais xam nga li daloon RTS ci régime bi, bu moytul moo koy dal.
Waaw.
Waaw, xam mooy lan?
Mooy lan?
Dem ba Sénégalais yi boycotté luñ la seetaanati.
Croix la.
Waaw, te Bougane homme d'affaires la.
Waaw. Oui.
Su ma ko doon conseiller man, wala bu ma ko mënoon a conseiller dès le début, du ma ko duggloo ci politique, parce que il s'est créé des ennemis te mi ngi yàq business am. Yaa may dégg baax. Bi ci topp mooy dafa perdre ay éléments yoo xamante ni duñ chômer fenn.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Serigne Saliou moom.
De grands chroniqueurs ñoo xamante ni dañ leen doon suivre.
Oui.
Ba pare mu amoon des émissions phares yoo xamante ni, xam nga, tey jii dama lay jox benn exemple. L'émission Jàkkaarloo de la TFM ak Ndoumbelane. C'était deux émissions yoo xam, wala c'est deux émissions, wala c'était sax laay wax, deux émissions yoo xam bu nii lañ daan def.
Waaw.
Da nga daan dem fii tuuti, dem fii tuuti.
Waaw, di basculer di ñëwaat.
Lu maye loolu? Parce que dafa am loo xam ni tey jii Ndoumbelane mi ngi ko doon xeex.
Audience.
Ndoumbelane sax par contre ñi fa daan toog, boo seetee dañ daan xeex ak régime bële. Te loolu la Sénégalais soxla woon.
Waaw. Ok.
Comprendre nga?
Ok.
Bu ñu demee ba tey jii TFM toll na benn moment Sénégalais seetaan nañu ko woon, parce que dañuy wax ni dafa rangé wu ci côté pour régime bi fi nekkoon. Donc mu nekk loo xamante ni pour man nit ki, bu fekkee na ngay wut ay sympathisants, ay nit ñoo xamante ni, wala nga bëgg a yokk sa audience su télé, tey businessman am na ci loo xam doo ko def. Doo ko def mooy doo créer ay ennemis. Te Sénégal, kaay ma wax la benn affaire. Tey jii même bu fekkoon ni ñii fi nekk, bien vrai que ay nit lañ, mun nañoo xëy def ay erreur, ñaanal ma leen ko, parce que ñaanal leen ko mooy ñaanal réew mi sooxe. Chaque jour damay bëgg ñu koy teg ci yoon, muy jaar yoon. Mais li may wax encore une fois rek mooy Bougane dafa nekk nit ko, te c'est pas la première fois nag Bougane lu mel ni mu def ko. Boo fàttali ko, am na benn groupe de filles boo xamante ni dàqoon na leen fi TFM.
Waaw.
Muy ñam, muy est-ce que du ñoom yaa Awa ak ñooñu?
Yaa waaw, yaa ak Aba.
Lan lañ def? Parce que dañu demoon ci làmb.
Waaw, ci la waaw Làmbu Aziz Ndiaye.
Làmbu Aziz Ndiaye. Mu dàq leen.
Waaw.
Waaw, mais xam nga genre yooyu dafa doon yoo xamante ni nit daf koy moytu.
Ay coow quoi, ay coow yu ndaw yi.
Waaw, non, pas ay coow. Coow mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama.
Waaw.
Ku boot bukki xaj baw la.
Dëgg la.
Mais lan moo taxoon mu dàq leen? Parce que bëggul woon ñu dem foofu. Est-ce que seen heure de travail lañ fa demoon? Est-ce que bi ñu fay dem daf leen fekkoon ñu waroon liggéey? Non, daf leen fekk ñu nekkuñu en service. Ñu wàcc, am nañ droit dem divertir seetaan bi ñëwee mu mise à pied leen wala mu dàq leen. Comprendre nga? Loolu aussi mu doon loo xam ne Sénégalais yi après la ñuy comprendre lan moo tax Bougane doon def ces genres de trucs là. Donc Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, tey jii mi ngi wax ni à 54% yi ñu fi am, moom actionnaire la ci.
Waaw.
Mais tey jii même bu dee actionnaire la, moom mi ngi koy yàq. Mi ngi koy yàq. Xamul tax mi ngi koy yàq. Te du lu ma gëm. Xamul tax du lu ma gëm. Bougane lan moo ko génne Yewwi Askan Wi? Je sais pas, problème de couleur xaw ma picc. Xam nga, c'est des choses yoo xamante ni man li may wax encore une fois, bu Bougane nit la koo xamante ni man damay wax ni boppam rek la gëm, te turu mouvement am wane na ko, gëm sa bopp. Dama lay wax naa ko fi keroog ne la ay fekkee ma ci boole da ngaa ñëw pour seetlu nit ki ni mu bindoo rek lay li nekk ci moom rek lay reflété waat, moom lay génne waat. Fekkee ma ci boole da ngaa ñëw pour seetlu. Gëm sa bopp mooy yow da nga nekk nit koo xam sa bopp rek nga gëm. Comprendre nga la? Mu nekk ay affaires yoo xamante ni lu mu war a moytu la nag. Li tax mu war koo moytu mooy Sénégal dañoo nekk un peuple boo xamante ni dafa am gëm-gëm bu ñu gëm actuellement. Mënuñu combattre pendant des années, ñiy def fi 100 jours nga bëgg a taxaw defaguñu dara, wala nekk dans la bonne voie nga bëgg a taxaw jël ay pic wala ay xeer di leen ko sànni. C'est des choses yoo xam bu moytul moom en retour, je ne dis pas fi muy mujjee di ne, mais fi muy mujjee ak Sénégalais yi ci côté business am dootul Day yàqu.
Day yàqu. Ok.
Day yàqu. Bien vrai que nag opposition ku nekk bëgg na ko, nit ku nekk moom dama koy wax.
Oui.
Opposition mënut a ñàkk ci réew.
Dëgg la, dëgg la.
Li tax mënut a ñàkk ci réew mooy motiver pouvoir régime bi fi nekk à ce que ñu liggéey. Parce que xam nañ ne bu ñu liggéeyul, opposants yi dañuy ñëw foqati yi ñoom comme ñoom niñ ko defee. Mais encore, mais na nga na nag une opposition saine boo xamante ni da nga koy teg ci yoon te bañ a jël ay gargamboose ak ay xaaxaam di ko teg.
Saine, oui. Ok, c'est important.
Te ci barab boo ko war a teg.
Waaw, dëgg la.
C'est ça. Mais nag encore une fois mooy damay wax benn affaire, ñooñu mu bàyyi tey jii, mais c'est des grands chroniqueurs ñoo xamante ni, mais pourquoi pas waruñu mën a joxe seen Opinion, pourquoi waruñu mën a joxe seen point de vue boo xam day favorable ci Ousmane Sonko? Mais tey jii ñooñu ma gis, man gëm naa ni tey jii bu régime bi fi nekk, maa ngi naan Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, tey jii loolu favorable, seen avis yooyu ñuy joxe muy favorable ci régime bi fi nekk tey jii, man gëm naa ni ñooñu tey jii bu ñu demoon ba régime boo bi fi nekk tey jii def lu dul yoon, noonu la ñuy taxawee aussi dénoncer ko, parce que ils sont là pour le Sénégal. Te kaay ma wax la benn affaire: qui perd un grand homme, ba keneen récupérer ko. Am na ci ñoo xamante ni damay wax ni duñu chômer, bu ñu génnoon léegi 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 la suba ñu récupérer leen.
Ñu am liggéey, dëgg la.
Te ñi ngi gis Cheikh Omar Talla biir Feeling Dakar mu di fi def ay émissions yu am solo.
Waaw, dëgg la. Bien sûr, bien sûr, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mame Wallo, fi réew mi toll ak liggéey nu mu jafee, ngay am ay liggéeykat yoo xamante nii danga leen di dàq ndax kat yow ñoom ni ñu gisee ak yow ni ñu gisee bokkul. Bougane, loo koy conseillé?
Waa nit ki sax mën nga koo yilif ci boo waree liggéey si ci yow, mu respecté li nga war a sekk ak moom. Mais li xeetoo ci biti.
Waaw.
Non, nit warul contrôler loolu nit.
Dëgg la.
Parce que boo dàq moom ni mu def nii, kenn mënut a wax ne Bougane sikkut, moom moo sikk. Moom moo sikk de. Parce que nit ku nekk yaa moom sa bopp.
Dëgg la.
Nit ku nekk fu la neex ngay dem. Nit ku nekk loo choisir rek loolu ngay def.
Dëgg la.
Yàlla tombeek nag mu nekk sax nag lu baax. Mais nag ñi mu dàq defuñu lu baax, defuñu lu bon. Ci lu baax la nekk, ci seen liggéey lañu nekk.
Wax liñ gëm.
Wax li ñu gëm.
Ok.
Parce que nit ku nekk li nga gëm ngay wax, li nga gëmul doo ko wax. Yaa ngi dégg? Moom moo sikk, kenn sikkut, Bougane moo sikk. Waaw.
Mais moom mais moom dafa jàpp ni man du ma la fay après nga toog sama télé di ma xas, di ma néewal doole.
Parce que yëfu ku sikk rek la def nag.
Moom loolu la jàpp de.
Mu ne?
Maanaam moom dafa jàpp ne moom du la fay salaire après nga toog ci plateau am di ko xas, di ko néewal doole.
Non, kenn foofu kenn xas ko, kenn du toog ci plateau am di ko xas. Nit ku nekk li nga sentir ak li nga wax ak li nga war a wax ak actualité bu war a am ci li ngay wax. Du dëgg. Loolu bu ko bañee day tëj teleem boobu. Bu dee nii la bëgg a jàppee, teleem bi personne dootu fa des.
Mais ñiy woowee naan foofu mooy kër dof yi nag, loolu tamit moom du nekkul tooñ.
Ñëppay dem. Kër lan?
Kër dof yi.
Kër gi.
Waaw.
Ah, kër googu koy nekkul kër nit, ndax boo waxee lu bokkut ak li mu bëgg mu dàq la, foofu du kër nit.
Waaw, non, loolu nag moom.
Ah, du kër nit kat.
Mais nag ay responsabilité di fa liggéey.
Kaay ma wax la benn, kaay ma wax.
Ah.
Waaw, non, xam nga Mame Wallo, Mame Wallo, Mame
Naan ko dof.
Waaw.
Wallo, respectons ñi fay liggéeyee.
Ak seen ligne éditoriale.
Xam nga tey jii.
Xam nga ña fay liggéeyee seen parole ñu ngi def normal.
Non, xam non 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 Non, mënoo leen juger, xam nga mënoo leen juger.
An kay, parce que ñun dàqandoo ñëpp.
Waaw, non, def déglu ma. Waaw, déglu déglu xam nga loolu buñ koy wax, c'est parce que Bougane a tax ñu di ko wax.
Munoo ne kat nag ñooñu ñëpp ñoo sikkandoo nag.
Mais y a des personnes yoo xamante ni ñi ngi biir seen TV wala ñi ngi biir groupe des médias te ñi ngi def liggéey bu jaar yoon.
Buñ tee wax waxi dof. Média, waaw. Voilà.
Donc kër dof yi moom buñ koy wax, Bougane la leen laaxaale ci yëfi dof yi muy def.
Moo waaw, mu ngi noonu nag.
Comprendre nga, mais ça veut pas dire que ni waaw, c'est ça loolu.
Kan ña fay liggéey kay nekkuñu ay dof. Ke leen jël kay moo nekkul nit. Parce que yow yëfu deful sa yëfu nit.
Ah, c'est ça.
Ah.
Mais daal tamit kër dof yi moom tamit moom boobu loolu moom wax dëgg Yàlla moom war ngeen ko wooye parce que foofu ay kilifa ñoo fay liggéey tamit.
Ay kilifa ñoo fay liggéeyee, ay responsabilité ñoo fa nekk.
Ay responsable. Waaw, waaw.
Moo tax tamit moom mi leen jël pour ñu koy liggéeyee, pour mu leen ñu muy liggéey, da leen war a jox cër. Gis nga nit jox moom Bougane dafa war a jox cër ay kiyam, ay employé ci naka ñàkk jox cër mënta weesu bu kii waxee loo xamante bokkut ak la koy def nga dàq ko, loolu du cër.
Jox cër comment? Employé ci naka? Waaw, non, xam nga léegi non pour qualifier non pour que xam nga ñoo wax tey jii par exemple.
Nit da nga koy cëral, nit da nga koy respecté tuuti, du dëgg.
Dama lay wax tey jii am na ñoo xamante ni léegi ñi fa nekk tey jii di défendre benn cause boo xam moom la Sénégal yëpp défendre, ñooñu mën na leen qualifier de dof. Xam nga fi may expliquer mooy Bougane kay la ñu war a qualifier moom li ñu ko war a qualifier. Mais pas ñi.
Mais Bougane wala qualifié lañ ko war a qualifié, mais est-ce que Bougane nit da nga xool na nga ko dof? Bougane mu yore ay milliards di créer emploi,
Gis nga yor ay milliards taxut a nite.
Waaw, mais yor ay milliards dafa tax yor ay
ah, di liggéeyloo ay nit,
Yor ay milliards taxut a
non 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 non
di jàppale askan
nite.
non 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 non
bi ci li moom.
Nit yor na ma yow borom
Non, Bougane kay c'est un
yor ay milliards moom.
milliard, yor ay milliards taxut a nite.
businessman.
Daouda, yor ay milliards taxut a nit de.
Ah, mais nag mi ngi def ci réew mi de.
Ñàkk xam dara rek moo fi nekk. Ñàkk xam dara moo fi nekk.
Non, mais attention, il faut dire, ah, Bougane mi ngi def ci réew mi de.
Yor ay milliards
Mi ngi créer emploi, mi
Est-ce que
moom taxut a nite moom.
ngi jàppale mi ngi jàppale mi ngi jàppale Sénégalais yi.
xam nga ni France amoon nañ président bu dof?
Ah.
Paul Deschanel. Non, dama lay wax rek ne la waaw, dama lay wax rek que ni nit mën ngaa nekk sax.
Loolu kay sama xam-xam àggu fa. Waaw, maa lay déglu. Yow lan nga war a def? Lan nga déjà lan nga war a def?
Lan nga tuddee dof yow? Lan nga tuddee dof?
Bougane, non, man loolu Non, loolu expression yi nga xamante ni mooy yenn ci ay commentaires ñoo koy wax.
Kër dof yi, lan mooy kër dof yi? Waaw, d'accord.
Mais nag mënoo jël ku nekk
Mais loolu engagé wul ñi fay liggéey ñëpp.
Waaw, mais mënoo jël ku nekk toog këram jaaxaan di bind naan ay code fii, loolu waxam na rek quoi.
Waaw, non, d'accord, mais li ma la bëgg a wax mooy ça veut pas dire que ni ñi fa nekk ñëpp ay dof lañ.
Ah ok.
Xam nga nit dama la da nga wax léegi ni yor ay milliards wala am benn Autorité, créer emploi.
Di créer emploi.
Ma ne la léegi président France bu dof amoon na, il a été président de la République, nekk ci Élysée bi. Comprendre nga?
Waaw.
Kon donc bul kal dof, nit dina dof. Te Te du yëy ay sagaram.
Te du yëy sagaram. Dof daa bëri façon de.
Mais bu yàggee nag di nga mujjee yëy say sagar.
Waaw, la ko
Xam nga lu tax?
Ah.
Nit dina dof doflu ba nit ñëpp jàppee ko dof, fekk doful, fekk moom moo créé sa propre maladie, moo def boppam malade mental. Te gis nga bu moytuwul, fa Sénégalais yi jëm ak moom, foofu lañu jëm ak moom, parce que dootul xam nga dof boo nit ki bu tàggook ay sagoom, buy wax nit ñi dañ ko déglu, dañ naan ah, waxi dof lay wax, wala sa wax kenn du ko tenir en compte. Te moom mi ngi bëgg a jëm foofu. Li tax mu bëgg a jëm foofu mooy à chaque fois mu génn di def ay sorties, mi ngi sànni ay xeer ñii fi nekk. Te wax dëgg Yàlla, mais man je ne comprends pas.
Mais opposant la aussi.
Bu taxawee, waaw, d'accord.
Il a droit de s'opposer.
D'accord. Mais mais opposition dafay seen, mais dafa teel.
wax li nga xamante ni Ah, da ngaa gis ne moom c'est li mu
Non, opposition bi dafa teel, opposition bi dafa teel, xamul la dafa teel.
3 mois.
Léegi ma wax la benn affaire.
Ah.
Moom li mu am pour xeexee ko mooy groupe de presse am. Amul base, amul base benn. Un politicien bu amul base neel benn. Kon organe de presse yi mu yor, wala groupe de presse bi mu yor, moom la mën a xeexee. Te moom la boo gisee nag ba ñu xam nga dañuy wax ne wax naa léegi ne la nit ki su demee ba qualifié ko dof, kenn dootu ko déglooti. Bu moytul nag loolu moo koy dal ci groupe de presse.
Mais Compte yi ñu tëj nag. Tëj ay compte koo xamante ni daa la fay ay employés. Je ne défends pas non, je ne défends pas Bougane, mais on a fermé ses comptes.
Mais est-ce que lan moo tax Mais lan moo tax Xam nga lan moo tax ñu tëj ay comptam? Moom rek lañ tëj ay comptam. Loolu amul benn rapport ak li muy def nii. Bu fekkee loolu moo tax ñu tëj ay comptam, la tax ñu tëj ay comptam na ko def mooy na fay impôt yi. Bloqué woon ay compte bu groupe Futurs Médias, bloqué wuñu ay compte Madiambal Diagne, bloqué wuñu fi woon compte Walfadjri ak yeneen ak yeneen. Mais attendez, Bougane n'est pas le seul
Opposant.
Non, pas
Homme d'affaires.
Non, pas homme d'affaires, moom rek yoru fi groupe de presse. Mais Bougane, Birane Ndour keroog bi mu fi génnee dañu bloqué seeni compte. Mais gis nga ni mu waxee, mais dafa wax te pourtant moom ci boppam fële la bokkoon. Ñoom seen bon du ma ne fële la bokkoon.
Waaw.
Mais seen groupe de presse ñëpp xam na ni régime bi lañ àndaloon. Dafa tax ñu yuuxu wala ñu taxaw di xeex wala ñuy sànni xeer wala ñuy wax wax ju
Mais Birane keroog génn na de.
Mais bi mu génnee ban sortie la?
Lu rare, lu rare ah.
Waaw, mais d'accord, mais nan la waxee?
Génn leeral.
Mais nan la waxee? Est-ce que dafa waxee ak ni Bougane di waxee? Non, waxeewul ni Bougane di waxee. Il a parlé, non, dafa wax ak grandeur.
Birane n'est pas un politicien.
Reconnaître que ni ñoom.
Birane n'est pas un politicien.
Waaw, non, xam nga.
Birane, c'est un chef d'entreprise tout court.
Non, Bougane n'est pas un politicien. Un fin politicien du def yii.
Tibb tànk.
Non, defal ndànk.
Ah.
Defal ndànk. Xam nga un fin politicien.
Carton rouge. Waaw.
Un fin politicien du doxalee nii Bougane Gueye di doxalee.
Ah.
Parce que un fin politicien, pour man, di nga def loo xamante ni di nga gagner sympathie nit ñi. Mais chaque jour ngay def loo xam nit ñi dañu lay gën a mere. Pour man, bu fekkoon électorat ngay wut sax pour bëgg a bokk ci élection yee di ñëw, yow sa électorat boobu yaa ngi koy wàññi. Sympathie bi nit ñi doon am ci yow yaa ngi koy wàññi. Téléspectateurs yi nga doon am pour ñu mën la seetaan ngay véhiculer sa message yaa ngi koy wàññi. N'est-ce pas? Donc moom laa lay wax ne la du un fin politicien. Gis nga, dama lay wax benn affaire. Opposition bañuñu ko. Tey jii Wade bi mu daanoo, est-ce que waa non, Wade bi mu daanoo. Tey jii, est-ce que waa PDS yi, Macky Sall bi ñu ñëwee aussitôt dañ ko song? Non, dañu def ndànk ba opposé wu jot ñu opposé wu. Mais tey jii waa PS bi fi Ablaye Wade toogee, dañoo taxaw teel a opposé wu? Non, defuñu ko. Dañoo bàyyi bu opposé wu jot ñu opposé wu. Te ba ñu opposé woo ànd ak def une coalition, mais xeex nañ Ablaye Wade ñoom ak seen gàngoor googu ñu kii woon. N'est-ce pas?
Ok.
Kon c'est pas du question du kii bi dafa précoce, je veux dire opposition bi dafa précoce.
Dafa teel quoi.
Dafa teel. Dafa précoce trop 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 trop, c'est très tôt pour mu opposé wu Wala di sànni xeer ñoo xamante ni, rawatina muy wax ni 54 % yi gars yi am.
De s'opposer, ok.
Moom actionnaire la. Nan la ci doonee actionnaire?
Nee na moom
Kañ la génn Yewwi Askan Wi?
Bon, li mu wax ci leeral, nee na woot na kii mooy meeru Ndiaganiao bi nga xamante ni Fa la Bassirou Diomaye Faye dëkk, moom la déggool mu jox ko yenn ci ay ñoo xamante ne ay votants la dëkk ci bokk ci Gëm Sa Bopp te jàppale ki nga xamante moom mooy Bassirou Diomaye.
Xam nga.
Loolu la wax de barki dem ci point presse.
Xam nga, man waxi Bougane moom, mu ngeen baal ma.
Doo gëm quoi.
Non, waxi Bougane moom man duma ci, parce que kuy wax lu ñaaw moom, loo mënti waxit lu ñaaw rek laa koy jàppee. Même gis nga nit booy wax lu ñaaw, même bu fekkee ni da ngaa jug sax pour wax dëgg, nit ñi dañ koy qualifier sa wax jooju ne que lu ñaaw nga jubloo wax. C'est ça le problème.
Ok, am na solo. Mi ngi noonu, waxtu bi léegi mu jeex, mais nag balaa ñuy jeexal dañuy waxtaan ak tuuti rek ci ki nga xamante ni moom mooy Toumani.